Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk internet table yaa ndaak, nuyu naa leen lu bari, di leen siyaar, di leen jaajëfal, di leen dogtal, di kontaan si yéen, di wax ne da nga fes seen bi, bul xaar, abonné, vidéo bu ñëw nga mën ko daal di seetaan. Boo pare, bul fàtte aimé vidéo bi, tax nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel. Jël leen vidéo yi ngeen di ko partage, di amee, da ci am solo. Tey damay daal di ñëw ci feebar bi ñuy wax soppis. Mbokk yi, bu leen fàtte abonné tey partagé leen bu baax a baax. Na ngeen di ak commentaire. Li ma gën a neex mooy ngeen di commentaire pour may waxtaan ay yéen ci biir commentaire yi, ndax man damay lire commentaire. Di wax ne yéen ñi nga xam ne ngeen bëgg ku leen ñaanal, ngeen nekk ci réew ma te yittewoo ay ñaan yu baax nag, ñaan yoo xam ne yu assuré lay doon. Man moom lu may dugg day lu leer nañ. Képp ku ma lay ku ma lay ku ma ku ma ku ma ku man ma di la ñaanal loo, bala ngaa mottali xaaj ba nga joxe, bala ngaa mottali dangaa gis la nga bëgg doo ko mottali. Ci biir loolu nag waxtaan la, bu ngeen ma contacter naa leen ci dimbali. Ba ca topp mooy man du ma xaw ma dara, donte nag Yàlla am na lu ma may, mais xaw ma dara, Yàlla rek a xam, Yàllaay dogal, Yàllaay mottali lépp. Ñu gëm loolu tamit teg ci, parce que Sénégal boo ko wax, wax lu wér te wóor, fii ay tappale xaju fi. Damay ñëw ci feebar bi di soppis. Soppis, xam naa bari na ñoo xam ne ak ñu ko bàyyiwuñu ko xel. Soppis, am na ñoo xam ne bàyyiwuñu xel soppis. Soppis feebar bu garaaw la, sa awra ci lay nekk te dana tuutil awra, te ñu bari xamuñu lool. Soppis su fekkee ne dafa tàmbali def signe ci yow, sax bopp awra bi nii day def ay picc yu sew sewaan yu sew yu weex tàll, weex tàll tàll tàll. Nga naan man de, ñu naan leen ndoxum citi laa sa maas gi nga xam ne xamuñ dara, fenn rek lañ man. Ndoxum citi la moo lii, ndoxum citi la, boo naanee garab ndoxum citi mu dañ, moo lii, boo jëlee massage bi mu dañ. Fekkee ne du jegewul sax jàngoro yi ndoxum citi. Soppis yaa ngi koy jëlee ci boo ngeen gisee ñuy tere di ànd ak ku dul sa soxna wala topp ñi nga xam ne Yàlla daf leen nattoo, ñoom loolu la ñuy liggéeyee, nga topp leen bu yàgg, bu la Yàlla di boo amul sens loolu mën nga cee jële soppis, parce que kenn ku nekk da ngay am nooy da cay am wàll. Bu ko defee nag ñëpp bokku ñam, kenn mën naa am soppis wàll ko mu wàllaat la ko. Néew ma kenn da ngeen a bon wala ngeen topp xale jigéen ñi di bon, non non, ndax kenn man lu ma gis ci doomu aadama damay jàpp ne lii am nattu la, am nattu moom la. Moo tax man du ma juger kenn ci lu dul dëgg, ngeen baal ma. Soppis la nga xamee sa fii xoolal day changé fii comme image bi, hey, day ñuul ko. Bu demee ba tàmbali ak sonal, nga gis sa awra bi tuuti di dellu def benn picc lay góom ci biir nag. Gis nga bu yàggee ba yàgg day dagg awra bi ngëppit, maanaam su kii bi aw kii bi day bopp génn ci bopp awra yi, góom yi da ngay gis ay góom yi génn ci bopp awra bi, awra bi day tuuti. Day gis ko amoon awra bu normal, ndeysaan, daan sëy normal, lu ko laay waay laaj mu jox ko, dañ koy fay sax muy ngir muy sëy ak moom. Gis nga Sénégal dama ciy gis léegi loo xam ne man dama naan ñun man waxuma bu baax leen, ndax xam nga moo tax sama yoon néew ci kii man li ma gàdde mooy sama bopp. Am naa ayib boo xam ne xëy na su ko Yàlla feeñaloon tey, maanaam kenn ku ne am nga ayib boo xam ne si bu ko Yàlla feeñal. Mais dama ne dañoo nekk xuma ci mujjug jamono wala kenn ku man kenn ku ne la la neex daal, la la intéressé, sama yoon nekku ci dundal. Man li ma intéressé mooy maa ngi si. Moo tax du ma xasuma kenn. Te it li ma wax sànq, man du ma gis kenn muy nekk ci dara ma di ko xas, ndax moom, ndax xawma ba xam moo ko tey wala teyu ko, xawma ba xam maanaam loolu muy dund, ndax nit dina dund loo xam ne du ko neex, lu ama am la. Mais jàpp naa ne gis naa léegi ni dañuy gis ñi nga xam ne dañoo toll ni leen neex, mel ni leen neex, di leen fay, di leen ñu leen ñu di sëy ak ñoom. Loolu mën na la jox feebar bu garaaw.
Bu mën a soppis bi man lor li ci loraange gi ci ne rek laa wax, mais waxuma bu leen ko def, sama yoon nekku ci bu ngeen ko dee def bu ngeen ko deful. Donte war na ma sax, mais Sénégal léegi koo ciy wax intérêt mu jàpp ne danga koy waar wala saa leen xas la ci, saaga la ci, te loolu man te bëgguma ku ma saaga, bëgguma ku ma kii, donte bañuma ko ma xas nag, mais bëgguma ku ma saaga, sequma kenn lenn. Waaw, dama jàpp ne sax Sénégal ñëpp a baax, mais dama gis ne ñi ngi dund ci yu mel noonu léegi, te loolu mën na la jox feebar bi di soppis rek, ma di ko wax, mais du laneen na leer. Soppis dama gis ne ñaar ci ñenn jigéen ñi mën nañ koo amee, amuñu jëkkër wala ñu dem ba retraité, seen jëkkër mënatul dara, ñuy xool xale jigéen ñi entraînement di nekk, xale yu góor yi entraînement, nekk ci salle, nekk ci géej gi di entraîner, Yàlla may leen ñu am kàttan bi, am dëgër bi, ñu leen fay xaas bi tàll ngir ñu sëy ak ñoom. Mbaa xam nga ne yow mi ñu ko def ba sëy ak yow ba noppi, buñ paree xool nañ ko la gën a kenn gën la dëgër, fay ko lu ko ëpp mu sëy ak ñoom. Te loolu bu yàggee ci moom, bu góor ñi bare ci moom rek, soppis ñëw. Te soppis feebar bu garaaw a garaaw la, feebar bu bon a ngi noonu muy soppis. Damay wax ne man lu ne ñeme naa ko ba mu des soppis. Am na mën nañ koo faj nag, mais mën na ne si yow lu yàgg te doo xam. Lii ma wax nii nag, ku ko mos a dund te mos koo seet te seetaan sama vidéo bi, def ci commentaire. Ku ko mosul dund tamit defal commentaire. Commentaire bi laa gën a yittewoo ba xam ay fen la wala dëgg la. Bari na xale jigéen yoo xam dañuy fay ay xale góor ngir ñuy sëy ak ñoom, te foofu mën nga fay amee soppis. Muy feebar boo xam ne mën naa ne que ne da ngay seen ñaare buy saw jooy jooy sax danga koy def ndax metti, dangay jooy sax, da nga bala ngaa saw rek jooy, rangoñ ñi dana génn roqet. Man dama jàpp ne man loolu jigéen ñi sénégalais yi bari nañ, mais dama yaakaar ne loolu man jigéen waruma ko jaral. Amaana nag du ngeen ko xam, da ngeen ko dul xam, ndax su ngeen ko xamee, ndax kenn du xam li lay lor ba noppi di ko def, ndax dofu ngeen. Bu ngeen xamee li leen lor, doo leen ko def, mais du ngeen ko xam, ndax jigéen ji la fay 100 000 nga war a sëy ak moom, xamoo ndax yow war xamoo feebar, doo xam yow 100 000 nga teg bët rek, ndax am nga soxla 100 000 boo war nga koo faj. Boo gisee ko la fay 100 000 ngir loolu, da ngay dem. Mais wallaahi mën nga ca jëlee feebar soppis wala feebar beneen feebar boo xam ne la nga cay fay dana ëpp 100 000 yooyu ñu la fayal. Kon il faut que ñu bàyyi xel te xool, bañ a topp suñu bakkan, te xool li ñuy jàllale. Feebaru soppis sawaay baaxul de. Li ngi ni seen ci image yi rek moom la, te mën na la jural lu nekk. Man nag seen intérêt laa bëgg, dama bëgg ngeen di wér, di sëy normal, doolu am benn jafe-jafe. Mas na ko faj nag, képp koo xam ne dal na la, bu demul ba gaña la, bu la gañaa nag bu fi jaar. Waaye bu fekkee ne gañaagu la, incha Allah bi ngi ñu ko, wala nga tàmbali sentir sa awra ni mi ngi wàññiku te mi ngi tuuti, mi ngi metti, ngay saw muy metti, wala nga sentir tàmbali ay góom, nga gis nga tàmbali ko du ko gis sa awra daw si. Waaw, kon loolu moo nekkoon vidéo bi, di ci jégalu nag, di ci profité ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a soxla ay kër, moo xam ngeen ko bëggee fii de Dakar wala Touba, incha Allah su ngeen ñu contacter dañ leen ko jaay. Yéen ñi bëgg a vacances ci mois de août bi, bu fekkee da ngeen ñëw, incha Allah bu ngeen ñëwee dañ leen dimbali, daf jox la ay bu fekkee location bi la ay néeg yu baax, chambre salle de bain wa ila studio, chambre salle de bain, yooyu yëpp bi ngeen ko itteewoo, location indépendant, lu ngeen ci bëgg rek, incha Allah danañ la ko daal di mën a luyeel. Kon ñu ngi moo xam Ouest Foire la, Ngor, Almadi, fu ngeen ko bëgg ci Dakar dañ leen mën a luyeel kër. Kii bu dee appartement ngeen bëgg tamit, incha Allah am nañ ko, bu ngeen ñu contacter dañu ko mën a am. Mais ngeen bàyyi xel ci feebaru soppis. Jërë ngeen jëf, ba pare noonu. Li ci jub nag ci Yàlla, lu ci dëngit maa ngi koy jéggalu, ci man mii la.